مثل اسمها بجاي نبات
Na leen ko waajal. Ndax Sëriñ Tuubaa kat War naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
مسكني.
Na leen ko waajal.
وسليا
Émission bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi mu jëm 18 safar.
وكل من قدمني أو
Jëf mbokki inforewmi.com, ñoo ngi seen émission politique bi ñuy def saa su nekk nag. Tey mu mel ni dañoo sànni benn xeer jamono ñaari picc, ndax ñoo ngi ci Touba ngir lépp lu fi xew ci màggal gi ñu wane ko, waaye tamit ngir équipe bi yaatu na, tax na tey ñu ñëw fii ci Touba, Touba Madiana. Touba Madiana nag, li tax ñu ñëw fii, ñun ràññee nañu ni alxames ak ajuma kii di président de la République ñëw na fii di Macky Sall, jullee fi ajuma soog a dellu ci Ndakaaru. Tax na tamit ay militants ak ay responsable politique teeru ko teeru yi nga xam ni ñu ràññee ci ku mel ni Baye Alla Sylla Touba Madiana, di responsable politique ci parti bii di APR. Ñu am jàngat yu ñu war a jàngat ngir ñi nga xam ni mooy arrivé président Macky Sall bi, ay kàddu yu mu yëkkati woon ci kër xalifa général, waaye tamit ñu ràññee ci tertu bu am solo bi nga xam ne moom la Baye Alla Sylla tertu président Macky Sall. Mu am nag ak i laaj ak i tontu, laaj yi di jógee ci Infos Rewmi di jëm ci ki nga xam ni mooy Baye Alla Sylla. Baye Alla Sylla, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay yi.
Ñu ngi leen di fay bu baax, di leen dalal fii ci Touba ci màggal gi. Waaw, man Baye Alla Sylla nag maa bëgg a nuyu askanu àdduna, askanu Sénégal gépp daal, di leen dalal jàmm ci màggal gi ñu xam ni ci lañ jublu, parce que yéene màggal ci ak dal, ci yar ak ci teggin. Kon ñu ngi leen di dalal daal ci laaj ak tontu. Lu ngeen nu laaj te nga xam ni am nañ ca luñ ca xam rek, ñu tontu ci loolu.
Président Macky Sall ñëw fi ñaari fan yi nga xam ni moom la ñëw ziare ab sëriñam di sëriñ Mountakha Mbacké. Ban taxaw seetlu nga ci am ci arrivée président Macky Sall?
Waaw, man taxaw seetlu bi ma ci am mooy d'abord dama ciy jëkk kontaan, ndax en tant que président bàyyi ay itteem ñëw Touba def fi ñaari fan di màggal si Touba. Kon man du ma mën lu dul rafetlu ak teewaayam ci dëkk bi. Waaw, ñun nag dañ koo bëggoon a waajal sax, xëy na ni ñuy waajale boor, xëy na nag nit nii la ko Yàlla dogale. Def nañ suñu yéene, suñ mobilisation tam yaakaar naa jaar na yoon ni mu war a jaare yoon. Kon xam nga am na rek daal lu nga xam ni moom rek lañ ci doon mën a wax, mooy xaw gee teel ne dañoo yéenoon moom lalal ko tapis rouge, mu xam ne ñun tamit am na luñ mën ci Touba. Loolu daal moo ci doon suñu yéene, waaye ginnaaw loolu moom rafetlu ñëw gi moom lañ def bu baax a baax.
Ma gis nga mobiliser boo xam ni dafa mel ni sa soppee nga mobiliser, waaye tamit sa leader nga mobiliser, génne ñenn ci ñi nga am moyens yi fu mu jugee.
Waaw, xam nga ñun Macky Sall duñ ko xaar dëgg dëgg ci moyen. Ñun dañoo am cofeel ci moom. Nit nag lu mu tuddoo daf ko war a nuru. Ñun li ñuy tudd ci moom dañu koo bëgg a dëggal. Suñ ko déggee ni mu ngi war a ñëw Touba rek, dañuy bëgg luñ mën ak liñ mënut ñu def ko. Boobu ñëwee ñun xam ni defal nañ ko. Moom nag mooy xool xam ni ñun am sopp nañ ko te ñu fas nañ ko yéene liggéeyal. Li mu yéene ci réew mi fas nañ ko yéene ànd ak moom ba ca cappaandaw ja. Duñ ci bàyyi dara ci sun man luñ man ak luñ mënut. Suñu saa bu ñu déggee ñu ni war naa ñëw Touba daal, danañ taxaw taxawaay bu nga xam ni taxawaay mag magam la ñuy doon. Xëy na moo yor réew mi, mais nag am na fu ñu ko féete tamit ci mag. Foofu ñu ko féete nag, ñun duñ ci dellu gannaaw, duñ ne waaw ni déet, dinañ ko defal moom ba mu xam ne ñun defal nañ ko. Moom nag mooy xam moo ñi nga xam ne ñoo ko dar. Ñun daal yéene lañ am, te fu mu taxawee daal war a ñëw Touba, ñun danañ feeñal suñu yéene.
Mais mu am benn coow lu amoon ci biti ci say militant, mooy bi ñu yégee ni dañ laa génne salle bi. Lu waral génne salle bi?
Waaw, xam nga loolu man mënuma cee sori. Président tam, xam nga lu toll ni màggal dafay xat, xëy na du ñëpp lañ mën a ràññee ba def la def leen niñ leen war a def. Man dama bokk ci ñi Yàlla dugaloon ma dugg ci salle bi, mbooloo it ñoo fa duggoon. Xëy na biñ demee ba nga xëy xat na, président war naa toll ci di génn, moo tax ñu xëy na ni dañoo bëgg ñu may leen tuuti, comme nit ñi bari na ñu génn. Ah, ñun nag ay doomi réew mi lañ, doomi Tuubaa lañ, fu baax it lañ juddoo, muy ci la Dramane. Deret tamit mooy daw ci suñu yaram. Buñ gisee lu nga xam ne gis nañ ko te xam ne lii kat xëy na fa muy jëm du gën, suñu waxee benn wax ni xëy na lii moo leen gënal, ñun dañuy def rek la leen gënal. Mooy bu ñu nee nañ génn tuuti, salle bi fees na, ñi nekk ci couloir bi bari na, ñu ne nag ah dañ leen may ba président mën a waaj génn. Ñun tamit xam nañ ne ay gor lañ, buñ nee nañ génn nag tuuti, dañ leen di may rek nag. Gan moom boo ko dee dalal da nga koy defal ci la ko neex.
Est-ce que jaadu na li nga liggéeyal président Macky Sall ak ràññee gi nga ci ràññee, teeru bu rëy bi nga ko defal, ràññee gi moom mooy ñu xam la war laa teg sa place ci bis boobu?
Waaw, loolu ñun dañ koy wax toujours. Ñun président toujours li muy am problème Touba mooy dafa amagul ku ko fi nekkal ku war a xàmmee nit ñi. Te loolu kenn du ko ko wutal, moo ko war a wutal boppam, wala mu waxtaanal ci ñi nga xam ne ñoo ko dar, ñu waxtaanee ko ñoom bu baax. Même buñ gisul nit sax, war nañoo laaj ana diw, lan moo ko tee ñëw. Loolu bokk na ci ñi liy defaral Macky Sall staff bu baax. Mais nag nit ñi buñ ko sonalee, defal ko liñ ko war a defal, militants yi dégg ñu ni xëy na dañu génne sax du leen neex. Ñun tax jàppe wuñ ko génne nag naam, mais ñoom biñ ñu génnee dabuwaat nañu ba ca suñu yoonu kër pour bëgg ñu ñëw gis président. Xëy na nii la ko suñ borom dogalee, mais ñun liñ la wax rek bëgg nañ te caaxaan du ñu tax a dellu gannaaw. Mais nag bëgg nañ tamit nag ku dellu gannaaw xoolaat sa bopp, jox ñu suñu cër, ndax politique it nag yombul, ndax bari na ci loolu ci Touba, xam nañ li ciy xew. War na seet ñu ko fi nekkal ñu dëggu, ñu xam ñi ko fi mënal dara ak ñi ko fi mënul dara. Yàlla moo ñu defal ñu man ko. Ñun li ñuy def nii nekkut du dañuy tricher, mais politique nag am nañ loolu buñ ca taxawee taxaw ca lu ñëw lu ne ñu wane dañoo fàtte wala dañoo def. Bu yàggee nag du gën, parce que nit ki moomul boppam lépp, du moom boppam lépp 100%. Ñun dañoo am suñu bëgg, fas nañ ko yéene jàppale ba li mu bëgg dana ko am, ndax du ñu ci tricher, te lu mu nu jox danañ ko jox mbooloo mi. Mais bëgguñu tamit li muy indi rek ñu ne ko lii laa ci def, lii laa ci fere. Bu dee fere ci teertu bi, ñun liñ ci fere kenn ferewu ko ci. Kon ku dem naa ko fere naa ci lii, moom war naa laaj ba xam ñeneen ñi teeru luñ fere. Ñun tamit loolu dañ ko koy posé, parce que ku dem ni ko fere naa ci teeru bi dara, mais même ñun ñi génne nit ñi ñu gis leen, war naa xam ne ñun fere nañ. Avant ñuy def màggalit, ñun dañoo jël suñ moyen faxee suñuy militant liñ bëgg ñoom ko, dañoo jënd 30 tonnes ceeb boole ci suukar ak yeneen randal. Képp ku ñëw tamit la nga war a am amoo ko. Dañuy taxaw suñuy militant, dañ leen di taxaw ba buñ soxlaa rek ñu xam ne ñun ñoo soxla. Mais nag ñun taxaw gi ñuy taxaw nag, bëgg nañ président moom it mu taxaw nu googu taxaw ba bu ëllëg tamit li ñu bëgg bu ñëwee nit ñi buñ leen ko waxee duñ am lu ñuy déng-déng.
Waaw, man fi may duggee moom mooy Touba, ci information yi ñuy jot moom mooy tànnu ceeb da cee am, mooy am na ay leader, ay responsable ak i ministres yu nekk Dakar, waaye dafa mel ni ñi leen neex la ñuy wutal ay audience di làq ñi ci des.
Waaw, loolu man li ma ci ragal, man dama den dañoo bëgg a ànd ak président ba noppi am lu ñuy wut ginnaaw li ñuy wax taran bëgg xëy na président dañuy wax ni dana jeexal seen base. Loolu moom noonu laa ko mën a gisee. Am na ci li ma ragal mooy dañuy préparer ëllëg seen base, mais loolu dafa teel. Ñun li ñu war a def mooy ànd liggéeyal président, ñi man dara ñu taxaw taxawal leen bañ mën a taxaw président ba mu am deuxième mandat ba pare. Lu ñuy jóg wuti ñu dëgg joori wuti, parce que nag gis dégg nañ fi ñu recevoir ñu ne ay opérateur économique lañ, mais bu dee opérateur ñun li bootu ci suñu ginnaaw ci opérateur bootu wut ci kenn ci ñu nuy déggal nga xam ne lu ñu ma dégg dañ caa nekk. Kon kuñ fi mën a recevoir romb ma rek ñi ngi yàq, te yàq nag gënul. Ñun dañoo bëgg a liggéeyal président, dañoo bëgg deuxième mandat mu leer ci rafet. Kon ñi koy taxawal di seet ñeneen ñu ñuy rocc di leen yóbbu ñuy recevoir ñu dinañ fa romb, loolu gënaluñu te neexut suñuy militant. Kon nag bëgg nañ ñu gën a taxaw xool nañ ñuy jàppee ñu liggéeyal leen, ndax ñun amuñu tricher. Li ñu wax rek dañ koy def, te ñi ñuy waxalit li ñu leen wax dañ koy def incha allah.
Avant dernière question bi rek moom mooy maa ko jàllale, moom mooy sa ay militant di réclamer ni nañu teg Baye Alla Sylla fii ci Touba.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, nañ ci teg Baye Alla Sylla fii ci Touba. Dañoo gis ni xaaruñu Macky Sall ci liñ leen di defal. Xam nga am na loolu boo toogee di ko xaaree président dana tardé. Ñun dañoo bëgg balaa président ñëw ñu xam ne am nañ leader, danañ def liñ mën ak liñ mënut bañ gis seen bopp ci li ñu jublu mooy màggal ak Sëñ Touba gi. Da nga ci am Sëñ Touba, da nga ci am itam defaraale say militant. Yaakaar naa ñi ma ko seqal koo dugg ci moom du la ni maa ngi màggal te bàyyi la joxuma dara. Waaw.
Waaw, côté boobu dinaa si dugg parce que maa ngi dégg yenn responsable ni Baye Alla social boobu mu def ci suukar ak ceeb ak i enveloppe mu ni dañ ko koo jox.
Man kenn joxuma. Yàlla it la moo may seere. Ñoom ñuy wax dañoo jox, kenn du romb ku nga xam ne bàyyi la recevoir uñ ko gisagul Macky Sall ñu ne dañ koo jox. Kan moo may jox bu boobaa? Bàyyi la.
Yooyu nga génne te gisagoo Macky Sall, considération bi ñu la war a considérer, amagoo cër ci parti bi, lu waral moyen yooyu?
Man dama am yéene nekk social doon ci dox. Koor daa jàll daaw dama ko def de 16 tonnes 20 tonnes suukar ak ceeb ma joxe ko ci koor gi, jox ko sëñ daara yi, jox ko ñi ci néew doole. Dama bëgg a tàmm social te damay liggéey daan sama ñaq, Yàlla dama dénk wërsëg. Wërsëg bi nag du pour man rek, képp ku nga xay dafa war a jaar ci sama loxo dem ci moom, damay bëgg bu ñëwee ci man rek jàll ci moom. Social boobu ci laay continuer.
Dara nag du tax ma bàyyi ko, dama am sama base, dama koy téye. Social boobu ñu ma xamee nag ba ma tàmm ko, maa ngi ñaan ci suñ borom ak borom màggal gi mu continuer ba ma gën koo man. Sama xol moo nekk ci joxe te fa su ma yéenee dellu ginnaaw ci joxe.
Dernière question bi rek moom mooy tey Touba, nan ngeen taxawee Baye ëllëgu Baye Alla Sylla ci parti bi, mais ëllëgu Baye Alla Sylla ci 2019 ak président Macky Sall?
Waaw, 2019 ak président Macky Sall moom ci laa jëkk a tontu. Moom ci président rek ci loxoom la nekk. Man dama koy liggéeyal, amul tricher. Dama ànd ak samay ndaw, ñu ngi nii. Bi ñu duggee ci li ñuy wax parrainage, loolu rek doy na référence ci Touba ci Macky Sall. Na xool ñi parrainé ak liñ parrainé, nan lañ ko parrainé. Moo yor l'intérieur, moo yor lépp. Na segg kenn ku ne lam ko jox ak kenn ku ne li nga mën ak li nga mënut. Ëllëg yi bàyyi ëllëg yi Aliou Sylla nag ci Touba mi des na ci waa Touba. Man damay politique ak ñoom, du ma politique politique gu tricher, damay politique politique bu nga xam ni bëgg naa ëllëg si bi bu ñu ma ko doon laaj tamit man ni nii laa defoon. Man noonu laay politique, na leer. Moo tax bu ma amee samay militant du ma neex a xañ. Mais nag président it ñi muy yebal ci dëkk bi rek ñu ñëw nag dugg ci dëkk bi, loolu dañ war nañ cee bàyyi xel. Nag nit jóge ci àll ba rek dikk ni damay jàppale si président, xamul ki nekk ki bëgg a jàppale président, xamul ki jàppale président. Ñun ñi nekk ci terrain bi nga xam ne xamante nag nit ñi liy jaar ci ñoom di ñëw ci ñoom, ñu jekki-jekki rek tàbbal ko ci dëkk bi. Waaye nañ ñëw di ko teg suñ loxo yi. Ñun duñ ci am lu ñuy tricher, dañu koy liggéeyal te liñ koy liggéeyal dañoo bëgg mu am ko. Mais buñ dee dox ci suñu nit moo jaar feneen di dox, day mujj ñun ñi doon dox di leen jox, ñoom ñu tàyyi, ñeneen ñi dégg ñeneen ñi di leen joxe, dañuy mujj rek ñoom it tàyyi ne naa xaar gaa yi ba ñëw ba xam. Loolu nag baaxul ci politique. Politique dëkk ba ña fa nekk nañ ko bàyyi ci seen loxo ñu liggéeyal président, buñ ca yeggee ñu am liñ bëgg. Man boobu rek laa ciy tëjee, di ñaanal ñëpp nag ñu màggale ci jàmm, Yàlla yóbbu su leen jàmm. Leneen li may tëjee boole ko ci mooy gis nga liy tax a seex lépp ñu ngi ci ñi indi nag yi fi la ñu fekk. Yàlla mi ngi ñuy suturaal, ay nit ñoo ñuy indil ay xéwal, xéwal yi dafa doy sëkk te fas nañ yéene kuñ àndal di nga gis ni xéwal yi doy na.
Maskani tuubaabaat Misras mi abijaayi Manabaat
Cey 18 safar. Na leen ko waajal. Ndax Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax dafa nañ lu ne.
maskani
Nan leen ko waajal.
Wasalliyan
Émission bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar.
Wa kullu man qaddamani
aw saara fanaji.